Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb, ñu jaajëfal leen, rafetlu ànd bi comme niñ koy faral di amalee saa su nekk. Tey jii ñu ñëwaat dellu si waat ci li nga xam ne moo di seen taxaw seetlu, fas yéene waxtaan ba léegi ci benn ponk. Ponk boobu lay ñu fas yéene rek wax ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di jano ak taskatu xibaar yi wala sax point de presse bi nga xamante ni Ousmane Sonko, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom moo di rek Guy Marius Sagna dara nañ ko amal tey ci bëccëgu tey jile. Wax waaye dellu si waat ci li nga xamante ni moo ñeewal mbirum Terme Sud ak 79 familles yi nga xamante ni dal dañ di génnee ci seen i ay biiru kër. Ginnaaw daanaka bu ñu yeboo ne ay fan bu ñu dalee rek yàbbi ci mbir mi ba Ousmane Sonko tamit amaloon ab visite foofu li nga xamante ni moo di ca Sacré-Cœur, ca fa nga xamante ni fa la ñu nekk, laataa ba nga xamante ni Barthélémy Dias moom tamit daloon dina jël ndogal rek yóbbu leen foofu la, daal di leen fa loger. Àndoon ñoom ñett ñooñu lay wax ci wàllu yaatoo yaatu ci li ni mel. Tey jii beneen décision moom la ñu daal di jël, moo di ne rek ginnaaw bu ñu ne fareewul ne dañuy def seen kéem kattan ba di amal li nga xam ne moo di ab téléthon ba ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci Sénégal wala sax ci bitim réew daal di dimbale ñooñee nga xamante ni ñoom lañ génne woon ci seen ay biiri kër. Loolee nag mu jiw doon antu, ndaxte ki nga xamante ni ci télé bañ ko naroon amalee, CNRA da ko doon di rek tere. Loolee nag moo tax ñoom tamit tey jile ñu fas yéene ñoom tamit daal di amalaat beneen anam boo xamante ni moom la ñuy doxaline rek ba Sénégalais yi nga xamante ni ñoo bëgg a dimbale borom kër yooyu li ñu daal di jaar ci yeneen yoon rek ngir daal di leen dimbale. Ci loolee tey ci janu taskatu xibaar yi ci la ñu daal di fësal rek li nga xamante ni moo di ab plateforme bu yees boo xamante ni moom la ñu daal di bëral. Plateforme boobu li ni ñu ko tegee mooy que ni bépp doomu aadama boo xamante ni bëgg nga dimbale 79 familles yooyu la ngir rek ñu daal di am foo xamante ni moo di dëkkuwaay, loolee moo tax ñu daal di ko lancé. Ci loolu nag, ginnaaw bi nga xamante ni ñoom tamit daal dina yëy yàbbi ci mbir mi, waaye teewul daal dinañuy lancé li nga xam ne moo di plateforme boobu la, daal di ko siiwal, maanaam ngir yéebaane ko ba ñëpp ñi nga xamante ni ñoo leen bëgg a dimbale ci ay fànn yu bare bari rek ñu daal di fa jaaree, rawatina mu di ci koppar gi nga xamante ni moom la ñuy joxe comme mu nekk participation bépp sénégalais ci biir réew ak ci biti réew. Waaye teewul am na ci leneen loo xamante ni daal dina fës ci wàll wi, ndaxte na nga xamante ni noonu la ko CNRA daal di amalee ba daal di rek téye leen, waaye tamit ay leen ngir ñu amal li nga xamante ni moo di boobule, maanaam téléthon ñu naroon a amal ci benn télé boobule. Terewul nag ñoom tamit daal dañuy yiy yàbbi ci mbir mi, mu di ci ñett ñëpp le, di ci Guy Marius Sagna, di ci Ousmane Sonko, ba ci ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias. Ñoom ñëpp daal dinañ ko ñaawlu, ndaxte ci li ñu jàpp bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina ko bëral, mooy que ni ne daal dinañ ko aaye, te ñu ko aaye mooy nga xamante ni mooy pouvoir public bi, te amul fenn foo xamante ni jàpp nañ ne foofee la ko teg ba tax rek ñu daal di leen aaye li nga xamante ni moo di boobu leen dogal. Ci li mu gën a fësal moom tamit, moom Barthélémy Dias, ci li ñuy wane mooy que ne du lenn lu dul ne jaay doole ak foqarndi moo tax rek ñu daal di tere li ni mel. Mu yokk ci sax bay xam ne ne ñoom ñoo waroon nekk bépp sénégalais boo xamante ni di nga jóg ak say tànk wala nga def sa kéem kattan ba ndimbal gi nga xamante ni moo waroon ci ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci yooyu la famille te tamit am ay jafe-jafe, ñu dal leen dimbale ci wàll. Waaye nag lan moo waral rek tamit ñu dal di leen aaye ba li nga xamante ni moom lañ ci bëggoon mujjule antu? Moo tax nag ñoom tamit ñu jàppee seen ay bopp comme ay citoyen simple, waaye tamit war a mën a yëngatu ci wàllum social, ba tax na ñu taxawu famille yooyu la, waaye dimbale leen tamit ngir rek ñu mën a am dëkkuwaay yoo xamante ni yu mucc ayib la, ba jafe-jafe yi ñu nekk tamit ñu dal di ci génnee. Dañuy dellu si waat ci ginnaaw laataa ñi gën a fësal ci wàllu wu yaatu, mooy ginnaaw bi nga xamante ni daloon dina jëlub décision mu di rek daal di loger ñi nga xamante ni ñoo di famille yooyu la toll ci 79 familles ci centre socio culturel bi nga xamante ni moo nekkee foofu la ci Sacré-Cœur Mermoz. Décision bi ni mel tamit nekkoon na loo xamante ni daanaka lu xawoon na rëy la, waaye teewul ñu baree bari, ñenn ñi bu ñu ko dalee rek apprécier, ñenn ñi dal di ko gisee nii comme geste politique wala lu mu ci mën dund daal, nekkoon na geste boo xam ne taxawoon na ba noppi. Waaye tey ji plateforme boobu la ñu dal di lancé, mbokk yi, ci la ñu dal di waxaale, waaye tamit dal di ci tëjewaale ak ci benn ponk boo xamante ni daanaka mu yebone taskatu xibaar yi wala ñëpp sax ñu ngi ko doon xaarandi ci wàll wi, mooy lu ñëwal li nga xamante ni moo di nomination yu bees yi ak taxawalin yu bees yi nga xamante ni am na ci gouvernement bu Sénégal ak ci fànn bi nga xamante ni la di jeexee. Mbokk yi, ci loolu moom la ñuy dal di jeexale, ndaxte bi nga xamante ni ñi ngi doon tëj tamit, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias xaw na koo junju, ndax wane na ne ñu baree bari amoon nañu njort wala ñu amoon yéene ngir rek poser seen ay question ba ñu dellu si waat ci wàll wi ni mel. Benn pic boo xamante ni moom la daal di lancé ci wàllu woowule, daanaka bu ñu yeboon ne bokk na ci li nga xamante ni sax nag mooy gën a fës ci wàllu. Bien vrai que li ñu doon waxtaanee nekk na loo xamante ni lu am solo la, waaye lu am importance la, ndax aide bi nga xamante ni moom la doon apporter c'est 79 familles. Mais tey jii tamit ginnaaw loolu aussi am na loo xamante ni moom lañ ciy wax, mooy question bi nga xamante ni moom la ñuy posé, mujj ga nga xamante ni moo ci war a mën a am, waaye tamit tey taxawaay ba nga xamante ni moom la ñuy xaarande ci Sénégalais wala ñi nga xam ne sax ñoo nekkul ay Sénégalais, mu di ci biir réew mi wala ba ci bitim réew yëpp, lan lay war a mën a doni ba 79 familles yooyu la? Ndaxte bu ñu fàttale ko bu baax a baax, nekkoon na loo xamante ni lu jafe woon la, lu métti woon la, ak tamit ci anam yi nga xamante ni noonu la doxee woon ci nit ñoo xamante ni logé nañu ci seen ay kër daanaka plus de 20 ans.
Xëy benn bis ñu dal di leen fa génne, ndax ci jàpp nañu ne ñi nga xam ne ñoo def loolu nekkatuñu woon ci yoon, te tamit kër yooyu la nga xamante ni fa la ñu logé woon moomatuñu ko woon, te bu état soxlaa moom wala sax mu dal di nangu ay këram ginnaaw bu mu leen ko joxe woon te ñu nekkoon ci fonction. Ci li ñu jàpp, loolu moo nekkoon sax loo xam ne indi woon fi coow lu bare bari te fës jëm ci wàll wi. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñuy dénkoon li nga xamante ni moo di wàllu environnement ak ñeneen ak ñeneen. Loolu yëpp ay coow la yoo xamante ni yi fi jiboon la, waaye teewul bi coow dalee di am tamit solution daanaka dal dina génn nees ba la nag dina dal di nekk loo xamante ni maanaam lu ñuy dal di faj la sax nag ba coow di dal di fi jeexee ba faw, wala daal Sénégal yi dinañ dal di taxawal seen bopp, dal di dimbali 79 familles yooyu la ba li ñuy xaarandi ñoom tam ñu dal di ko am. Bien vrai, am na geste boo xamante ni l'état bu Sénégal daal dina ko yëkkati wàlle dugal ko ci wàll wi, bu ñuy wax ne mu ngi toll ci 800 millions de francs CFA. Mu di taxawaleen boo xamante ni nekk na loo xamante ni ñu baree bari ñoom tamit daal dinañ koo rafetlu, waaye ñenn ñi jàpp ne dafa mel ni rek maanaam da nga rey nit ba pare dal di ko jaale ay mbokkam, dara wëlbate ko waat ne ñëwaat da nga koy daal di dimbale. Ku nekk na loo xamante ni xaw métti, waaye lu mu ci mën dund daal taxawalin la boo xamante ni jëm na ci 79 familles yooyu la. Teewul muy di Barthélémy Dias wala Guy Marius Sagna wala Ousmane Sonko, ku ci nekk ku ci ñoom ku ne yaa ngi jouer ce rôle. Kun war na mën a nekk aussi participation pour tout autre Sénégalais wala sax ku nekkul Sénégalais ci biir réew ba ca bitim réew, nga dal di rek tamit apporter sa aide ci wàllu wi ni mel, jaarale ko ci li nga xamante ni moo di site bi ñuy wax ne moom mu de plateforme bi nga xam ne moom la ñu dal di teg, mu di www.aideterminus.com, nekk loo xamante ni ñu bare bari mën nañ fa jaarale ngir rek daal di indi wala apporter seen aide ba 79 familles yooyu li nga xamante ni moom la ñu bëgg ñu daal di ko am, mu di fu ñu reloger seen i njaboot, maanaam dëkk fa ba benn coono dootu la ci daal di fekk. Mbokk yi, wàll wu yaatu la li ñu ci wax. Bu fekkente ni tamit dina possible, am na loo xamante ni dinañ ko daal di fësal, mu nekk loo xamante ni ab extrait la bu ngeen seetaan ci wàllu wi, mu di ay Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko, ngir rek ñu dellu si waat ci wàllu wu yaatoo yaatu. Ñu jaaree foofu tëjee fa, di leen jox dig daje ba suba incha Allah, di leen wax tamit jaa ngeen jëf.
Je crois que, comme on vous l'avait indiqué tantôt, c'était un point de presse et non une conférence de presse. Je sais que vous avez beaucoup de questions que vous voulez poser. Ça sera peut-être pour une autre fois. Je sais que tous ceux qui ont des questions concernant l'actualité nationale, mais lan ngeen bëgg ñu wax waa koñ ba. Donc dañ ko bàyyi foofu rek. On remercie tout le monde et bon courage à tout le monde. Merci.